Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag mention spéciale xale yi nga xamante ne dañoo am seen bac, waaye ñi nga xamante ne amaguñu seen bac rek, bu année prochaine ñu daal di jongantewaat rek pour daal di am bac bi. Yéen xale yi, yéen laay wax, yéen ñi nga xamante ne da ngeen am bac ak yéen ñi amagul bac, tarbiyu leen seen ndey yi. Waaye xale boo ci yónni, xale bu ci sa ndey di yónni, ngay buude ak di bucci sa ay tuñ ak di mer. Ah, ku ci bàyyiwul loolu, oto yu baax yeeg 4x4 yi doo ci dawal, dangay màgg doo tekki, kër yu baax yi doo ci dëkk. Balaa may dee nag ñu naan dañuy weer seen ndey yi. Yéen ndey day morom ba nga naan danga koy weer ci internet bi. Tarbiyu leen seen ndey yi, Yàlla mën leen tëral. Borom bët bu rëy bii, ku ci tëral sa ndey mu tëral la. Waaye gis nga, ku ci tëralul sa ndey, sa ndey di wax ngay mer ak a but ci ay tuñ, tekki doo ko def. Waxuma nag ñi nga xamante ne ñoom dañuy saagawaate, di saagawaate ci internet, jàkkaarloog nit, ndeyu jàmbur di ko saaga. Xam nga boo tekkiwul dara ci àddina, ah, sa ndey ñaanalu la, boo màggee toroxtaangee lay dikkal, ngay saagawaate ak di toroxal ay nit ñu la deful dara, nga jàkkaarloog ñoom di la saaga. Kala raw nag du wàññeeku moom naan dalay tontu ay saaga. Yéen teral leen seen ndey yi mën a dem ci kanam. Ndey mooy gàllaaj gi gën a fort ci doom de. Tey samay chronique ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.